Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan MMD Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte saa su ne bu ñu jàkkaarloo ak yéen, ñu ñëw ak yéen ci benn point d'actualité boo xam ni daanaka ca la ñu daal di taxaw, mooy ki nga xam ne mooy Mansour Faye di maire bu Saint-Louis. Gannaaw ba nga xamee ni bëggoon a génn Sénégal ngir wutali fi nga xam ne moom mooy ca diwaanu Makka, loolee nag dañ ko lànkaloon. Ca ginnaaw bi bëggoon na demaat yenn cay réew yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëndu Afrique, loolee dañ ko daal di bañal. En tout cas ba léegi notifié wuñ ko lan moo tax ñu téye ko ngir mu bañ a dem génn fi nga xam ni moom mooy Sénégal. Beneen bit démb kii di Mansour Faye bëggoon a génnaat, mais ba léegi dañ ko daal di bloqué foofee ci aéroport international bu Blaise Diagne. Loolee nag indi ay interrogation yu bari, ku ci nekk aussi ci jàngatkat yi yaa ngi koy joxe li nga xam ni moom mooy xalaat ba nga ca am. Le fait que boobaak léegi Mansour Faye mu ngi tenté di génn, ñu koy téye di ko bloqué ngir ni ko kat mënoo génn fi nga xam ne mooy territoire national. Beneen bit boobaak léegi ni ñu ko gisee Mansour Faye ci ñi nga xam ne ñu ëpp lu ñu attaqué gouvernement bi fi nekk, moom daf ci daal di bokk, rawatina le premier ministre bi fi nekk di Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoom la daal di jiite. Ndax boobaak léegi Mansour Faye amaana mu ngi wax di taxawee taxawaayu li nga xam ni moom mooy opposant, comme ni ko ki nga xam ne moom mooy sëram waxee woon Marème Faye Sall. Moom it gis nañ ko gannaaw bi mu génnaatoon amaana ba daal di àddu ci li nu mel di mettit lu loolee. En tout cas juróon na fi li nga xam ni moom mooy polémique. Ki nga xam ni peut-être moom mooy Serigne Saliou Gueye, moom nag ci ab jàngat boo xam ni daf ko daal di def démb, dafa daal di ñëwaat ci ki nga xam ni moom mooy Mansour Faye, ci ñu bañ a fàtte dossier yi nga xam ni daf koy daal di xaar, ci ñu bañ a fàtte que ni kat Mansour Faye am na lu mu nekkoon ci réew mi, am na yenn aspect yoo xam ni daf ko fi daal di yoroon et que polémique daf ca daal di am. Kon polémique yooyu mu mënut am ba noppi ñu koy bàyyi ngir muy génn fi nga xam ni moom mooy Sénégal et que leeralul lépp li nga xam ni moom moo nekk ca biir. Moom Serigne Saliou Gueye ñëwaat ci ay points yu bari yoo xam ni kat ci mbiri suuf la, ñëwaat ci yeneen i points yoo xam ni boobaak léegi lu mën di xew mu jël ko di ko attaqué wala di ci dal ci kaw ki nga xam ni kat moom mooy ministre bi nga xam ni moom mooy Ousmane Sonko di njiital gouvernement bi. Moom Serigne Saliou Gueye dafa daal di yaatal, en tout cas joxe xalaatam ci li nga xam ni moom mooy li waral ñuy bloqué kii di Mansour Faye ci aéroport saa su demee. Kon dañuy dem teewlu jàngat bi nga xam ni Serigne Saliou Gueye daal dina koy def.
Donc yi ngeen di gis yëpp ay paravent la rek. Xam nga wax ji coow li coow li coow li coow li, léegi bu subaa nag ñu haute cour la ñu ne wooy wooy xamoon nañ ko parce que moom mooy opposant principal Sonko, moom moo fi ne amoon fit di wax Sonko, xamoon na dinañ ko jàpp nangam nangam. Loolu kese la, du leen. Moo tax boo gisee nii muy lu ñor mu wax, lu ñorut mu wax, lu ñor mu wax, lu ñu wax. Mansour finalement personne ne l'écoute parce que moom kenn xamul ci lu muy nekk. Moom am na lu mu war a wax. Les terres yi nga xam ne moom la am fële moom tam dans la vallée du fleuve Sénégal ak ndox ma muy jëlee dans la vallée du fleuve Sénégal, loolu na ci tontu. Ak les milliards yi nga xam moom la ñuy investir ci benn ferme, moom il n'a qu'à s'expliquer sur la provenance de ça. Ak nag c'est bien foncier.
Kon moom am na ay dossiers yi koy xaar.
am Non, moom c'est bien foncier, bientôt on va les dévoiler, xam na ko. Moom il a des biens fonciers, on va les dévoiler. Léegi nag su boobaa bu mu ci tudd Sonko, bu boobaa ñi nga xam ñoo koy génnee, na ne yéen naa leen yóbbu ci yoon. Mais c'est bien foncier, moom xam na ne ñun danañ ko génne. Donc moom il ne perd rien pour attendre.
Am na.
Ñii dañu dépassé foofu, ñii dañu démystifier foofu. Ñii li ñuy def du pour seen bopp. Ils le font pour le peuple. Diomaye est allé là-bas pour le peuple, Sonko était là-bas pour le peuple. Kii day dem fii, kii day dem fii, keneen day dem feneen. Loolu moom bu fekkee ne ñoom jàppoon nañu Macky Sall bu génnee ci dëkk bi kenn du noyyi. Bu Macky Sall di génnee moom beneen ministre amul droit génn. Loola ca Macky la yem.
Jërëjëf.
Mais c'est pas avec ñii nga xam ne ñoom dañoo démystifier loolu. Ñii ils sont là pour travailler.
Serigne Saliou Gueye ñëwaat ci jàngat bu yaatu ak it xalaat bi nga xam ni moom la jàpp ni loolu bokk na ci li tax kii di Mansour Faye en tout cas ñu téye ko, bloqué ko fi nga xam ni moom mooy ci aéroport. Def na ko ñaari yoon, réussirul, mu defaat ko, en tout cas tamit réussirul. Kon lan la kii di Mansour Faye di jouer ci côté boobu ba à chaque fois dina essayer jéem a tenter indi li nga xam ne moom mooy polémique? Bu ñu demee ba peut-être fàttali kat Mansour Faye amaana existé dul ci langue politique yi, dina fexe ba forcer benn mbir moo xam ni kat daañu wax ci moom. Mais peut-être li nga xam ni moom moo daal di xew démb amaana sax am na ak wuute ak yi nga xam ne ñoo fi doon jaar. Ñaar yi ñu ko bloqué woon, bi ñu ko bloqué ba Marème Faye Sall génn amaana di metti lu li ni mel, jàpp ni kat Dañ leen a bëgg a faagaagal, dañ leen a bëgg a xoqatal, te loolee ñoom duñ ko nangu. Ba àggoon ci sax bu fekkee dañu leen a bëgg a tëj, nañu leen boole ñoom ñëpp ñu tëjaloo leen. Xamuñu woon lan moo ko wax loo woon lu ni mel, ndax amaatoon na beneen frère am boo xam ni te woon nañ ko fii, mais coow li bariwul woon nii. En tout cas ci ginnaaw bi daal gis nañu ni ñu ngay tudd ki nga xam ni moom mooy doomam ci benn mbir, ci ay mbiri suuf ak yu demee noonu. En tout cas bi loolee jàllee ca lay soog a jug di wax, ndax amaana moom it di le président, en tout cas moom tamit jénnaatoon na bay àddu ci lu ni mel, ba am kàddu wala baat yoo xam ni ba mu jógee Sénégal ak léegi sax daanaka waxutu woon. Kon Mansour Faye bu fekkee chaque jour dañ koy gis mu génn di mettitlu ak ñaxtu lu ni mel, ku ci nekk am nga droit nga poser ay question, nga laaj lan moo waral ki nga xam ni moom mooy Mansour Faye. En tout cas intervention wala li nga xam ni bëgg na ko di ko forcer nit ki kay, dañu jàpp ni bu fekkee da nga ko def benn yoon, def ko ñaari yoon, amaana ñu téye la, war nga mën a fexe ba am matu sax bañ a génnaat, te xam ni heure boo génnee forcément daañu la jéem a bloqué, ndax am na ci mbir ñu joxoon ko dëgg ci ni mën na génn ak yu demee noonu. Mais yaakaar naa ñi nga xam ni peut-être ñoo ŋànk gouvernement bi du ñu seetaan loolu, ñu attaqué waat mbir mi. En tout cas mbir yéen nekk ca la nga xam ni moom mooy ci yoon, ndax nanguwuñu peut-être ñu permettre ko mu daal di génn. Te loolee nag amaana ci benn côté jàpp nañ ni xel mën na koo nangu, ndax boo gisee ñi nga xamante ni peut-être ci gouvernement bi weesu ci la ñu nekkoon, am na ci ñoo xam ni ba ñu demee léegi kenn gisu leen. Te aussi yaakaar naa bu fekkee am na ñoo xam ne dañ fi daal des te ñu leen doon tudd ci ay mbir, comme niñ ko déggee Serigne Saliou Guèye daal di ciy ñëwaat ci ay affaire suuf yi nga xam ne Mansour Faye doon nañ ko fi tudd, fond force Covid bi Mansour Faye en tout cas moom it doon nañ ko tudd ci lu ni mel, ak Bougane Gueye Dany ku ne gis na milliards yi nga xamante ne daal dina ko fi tudd boobaak léegi dara leeru ko ci. Moom Mansour Faye ci boppam amaanaam journaliste posé na ko fi question, mu taxaw temm ni ko boo ma ko laajaatee dinaa la porter plainte. Kon am na mbir yoo xam ni bu fekkee dañ koo teg sa ndodd, rawatina ba nga xam ni yaa ngi nekk ci nguur lañ ko tegoon sa ndodd, asuma laak nag bu fekkee jamono ji toll ñoom wàcc nañ ci nguur te sa loxo ñu ni dafa taq répp. Kon nag dañuy jàpp ni moom ci boppam war na mën a fexe de telle sorte que sax mu jéem a toog ngir mën a setal li nga xam ni peut-être moom mooy loxo yooyee nga xam ni daal dinay taq fu ci nekk ñu ngi koy tudd ci ay mbir moom Mansour Faye. Te yaakaar naa comme ni nga xam noonu lañ ko daal di gisee, taxawoon temm à ce que di attaquer ñi fi nekk pour lan, bu fekkee dañu dem ba ëllëg amaana ak jàpp daal di ci am, ñu ni kat mooy opposant radical bi, ñu ni kat mooy opposant bi nga xam ni moo sonal ñi fi nekk. Kon xeeti jeu yooyu bu fekkee loolee la ñuy jouer, bu fekkee loolu moom moo tax ñuy def li nga xam moom la ñuy def, amaana est-ce que duñu teel a noppal, ndax méthode boobee nga xam ni moom la ñuy def ñu bari jàpp ni manipulation la, ñu bari dañ ci daal di yeewu jamono ji ci Sénégal. Kon yaakaar naa bu fekkee dem na benn, dem ñaar, dem ñett ñu téye ko, war na mën a toog am matukat. Bu fekkee yoon dafay daal di nar a dal ci kawam, maanaam ya ñu koy tuumaal, bu fekkee loolee en tout cas daf ca daal di taxee yoon dina xam, bu fekkee taxaw ci yoon en tout cas dina tranché lu ci mën di xew, yoon waxagu ci dara, àddoogu ci, te peut-être notifié guñu ko amaana lan moo tax kat boobaak léegi ñu ni ko mënoo génn. Waaye Olof Njaay dafa wax benn mbir, en tout cas ku ndóbbin rey sa maam foo gis ñu lu nekk di nga daw, te loolee nag baatu dëgg la, nañu ko bàyyi xel, ndax am nañu jot a génn ñoo xam ni ci gouvernement bi la ñu nekkoon boobaak léegi lànk nañu di dañuy ñëw Sénégal. Kon bu fekkee dafa am ñu des ñu leen doon tudd, ngalawaay nañu fexe de telle sorte que kenn bañ a génn fii ak leeraloo, ndax Covid bi dafay jaar. En tout cas ceeb boobee leeragul, amul lenn lu ca daal di leer, et que dafa am ñoo xam ne ñu leen ciy tudd. En tout cas comme ni ñu ko waxee, jub jubal jubanti bi ñu daal di wax lu am solo la. Kon di leen jaajëfal bu baax, di leen wax ngeen di abonné suñu chaîne MMD Média, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jaa ngeen jëf.